Choumi TV mu ngi leen nuyu, sama gars yi. Choumi TV mu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama vidéo bi fekk na leen si jàmm. Mais kon ne encore une fois di leen rappeler, yéen ñi door a ñëw ci page bi, Choumi mi ngi leen wax rek ne leen sama gars yi, bësal leen bouton abonné bi. Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal, mais aussi damay chroniquer ci lépp loo xamante ne rek, you know what I'm saying, ñun les Sénégalais dañ koy consommer, mujjee ko aussi def un sujet d'actualité. Choumi TV ñëw pour waxtaan ci. Waaw, Choumi di leen wax ne leen sama gars yi, abonné leen, dugg leen ci page bi, xool leen li may def. Si ça vous intéresse, ngeen support chaîne bi. Yéen ñi nga xamante ne nag yéen a ñëwaat ci page bi, Choumi mi ngi leen wax rek ne leen welcome back to the channel. Yéen a bëgg a xam comme rek ni ñu koy faral defee à chaque fois. Waaw, mun naa ne sama gars yi, tey moom dama ñëw pour répéter waat li ma doon def rek fan yi ñu génn ci série Bété Bété deuxième saison bi. De su ma juumul sax, yéen ñëpp gis ngeen ni ñu ngi ci fin wu saison bi presque. Choumi TV ñëw rek pour def réaction, mais tey moom vidéo bi moom, sama gars yi, moom jublu ma pour mu gudd quoi, parce que sincèrement seen épisode bi mujjee génn 45 bi, mën naa confirmer ne daal gisuma fa ay secret yu deep de trop. Waaw, gisuma fa affaire, gisuma fa suspense, gisuma fa lu deep de trop loo xamante ne war na mën a tax vidéo bi gudd tey. Mais dama ci gis ay quelques séquences yoo xamante ne nii, you know what I'm saying, c'était vraiment intéressant. Mun naa ni ñaar ba ñett la rek. Choumi TV ñëw daal pour résumer ko rek mu gaaw, sama gars yi, ñu àndandoo seetaan ko. Yéen ñi seetaan, sama gars yi, aussi di leen wax ni bu leen fàtte di aimer vidéo yi, parce que bouton j'aime boobu noonu mooy doole chaîne bi. Waaw, sincèrement mun naa ne fii moom solo ma fi pause quoi, parce que ñëpp xam ngeen nu mu demee fii. Mère bi, you know what I'm saying, dafa ñëw fii di waxtaan ak doomam, parce que il paraît ci biir gàlle bi léegi, you know what I'm saying, dafa mel ni ci biir gàlle bi léegi ñëpp ko ignoré quoi en fait. Waaw, dafa mel ni ci biir gàlle bi léegi ñëpp dañ ko ignoré, kenn waxatul ak moom et tout. Muy situation boo xamante ne nag daf ko xaw a naqari ci benn côté. Waaw, daf ko xaw a naqari parce que booy xool jëkkëram ci boppam di kii nu mu tuddati, waaye Bokar ci biir film bi, Bokar sax daf ko ignoré. Waaw, jéem na sax divorcé ko, parce que mère bi nag neexul ba neexul, mais li mu def dafa rëy. Fii nag gis ngeen ni fii Sacha dafa aalu fii quoi. Mère bi aussi mi ngi commencé rëccu ci erreur yi mu def. Léegi ñu génn fii. Fii c'est pas intéressant, mais tey mun naa ne fii mooy film bi. Waaw, sincèrement man nag j'étais vraiment surpris ci xibaar bi, parce que mosuma woon yëg nii ci épisode bee passé. Xaw ma ndax épisode bi dafa maa romb wala, mais su ma juumul épisode bee passé amul benn séquence bu ñu wane ni que kii dafa mujjee ñàkk doomam quoi, you know what I'm saying?
Bàyyi jooy te nga gëm Yàlla, sinon di nga gaañ sa bopp, tu vas te faire du mal. Nangul li Yàlla dogal. Ah, boo defee ni mën na lay def.
Waaw, man gaañu naa ba pare. Comme li ma lay wax rek, li may ressentir nii, mënuma la décrire nu mu mel, mënuma ko.
Je sais, xam naa ni metti na.
Waaw, sincèrement nag dama xaw am surprise, parce que suñu épisode bii passé 44 bi xaw ma, sincèrement ci durée film bi yëpp gisoo leen ci benn séquence boo xamante ne, you know what I'm saying, ñii di waa Even Prod ñëw nañ pour wane ni que kii dafa ñàkk doomam. Waaw, muy benn situation boo xamante ne nag xaw na ma bett tuuti. Fii loolu lay jooy fii quoi. Il paraît dafa ñàkk ëmbam bi quoi. Waaw, moom li ko dal dafa métti, parce que mun naa ne sax booy xool ëmbam bi moo doon benn espoir bu mu amoon pour mën a récupérer Paco. Yéen ñëpp gis ngeen ni Paco bee passé ba xale pël bi ñëwee ci biir gàlle bi, you know what I'm saying, Sacha, gis ngeen nu ñu mujjee ñoom ñaar. Ba léegi dafa am ay sentiment ci moom. Waaw, mais moom seen doom bi ñu doon waaj a am moo doon yaakaaram quoi, pour mu gëm ni que dina am yaakaar pour mën a sëy ak Paco. Mais léegi moom comme que ñàkk na xale bi moom, je ne pense pas que Paco dina ko langalaat quoi. Waaw, avancé ko fii rek. Tey moom chronique bëgg moom mu gudd, sama gars yi. Fii ba tey loolu la ñuy waxtaanee ñoom ñaar. Mën naan tey lii mooy film bi quoi. Seen famille bi nag, sincèrement man Choumi dama am lu ma gis. Dama gis ni que ñoom li leen affaire bii di dal bëri na trop quoi. Sooy xool tamit même situation ak Ami Mbaye, waaw, te muy sëy ak Maxuja. Gis ngeen ni moom à chaque fois ci biir film bi su ëmbee ba affaire bi xaw a kii tuuti, xaw a màgg tuuti rek, yaakaar day tas. Soo leen seetaanee film bi tey ci épisode bi, ci fin épisode bi sax, il paraît seen bàjjen xaw ma, seen yaay, seen tante xaw ma, mi ngi ñëw di ko waxtaan ak père bi quoi. Affaire boobu noonu seen biir famille, c'est un peu étrange.
Waaw, parce que il paraît dafa mel ni que ñoom tamit seen yaay daf ko doon dund quoi avant. Waaw, fii ñu avancé, mère bi génnoon dafa ñëwaat. Waaw, fii nag tamit c'était une partie vraiment intéressante. Fii c'était la première fois ngeen gis alkaali indi xale bu jigéen bi pour présenter ko yaayam, mais boo leen xool yaayam d'accord ci quoi.
Luy am duma ko xam.
Ii, kontaan naa. Yaay. Yegg si leen, yegg si.
Salaamaaleykum. Aleykum salaam. Alkaali.
Waaw, na def.
Ça va?
Sama yaay Fatma.
Ah, dalal ak jàmm.
Waaw.
Sant ba?
Njaay la sant.
Njaay Njaay.
Baa ngi si jàmm.
Njaay Njaay.
Jàmm.
Njaay.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Njaay Njaay.
Alhamdulilah.
Maa ngi si jàmm, maa ngi sant bu baax a baax. Naka waa kër ga?
Ça va, Ñu ngi sant bu baax.
Mbaa ñëpp a ngi ci jàmm? Njaay Njaay. Ah, macha Allah. Laf cet. Laf cet ñetti yoon.
Waaw, kontaan nga.
Ñaataan na kii.
Waaw.
Kontaan naa, macha Allah.
Jéena moom yàgg nga ko xam, yàgg naa la wax ay waxam, yàgg na.
Ah, comment tu
Mais sincèrement man nag soo leen xool bi dafa am benn affaire boo xam ne j'arrive pas à comprendre quoi, parce que tey boo leen toppee séquence bi ni nga gis ni mère bi, you know what I'm saying, dafa am benn moment boo xam te ne dafay frustré quoi, dafay mer lu tax alkaali di génn kii, parce que moom ci xelam dafa bëgg topp li ko nijaayam wax, Père Ndiaga Thiam Saneex. Ñu ñëpp xam nañ ni Saneex dafa raciste trop ci biir film bi. Moom bu doon sagoom, you know what I'm saying, ñoom tëgg yi ñoom rek ay sëy seen biir, duñ sëy géer. Te mun naa ne même mentalité boobu noonu la def ci Khoudia Thiam mi. Mais fii nag soo leen xool dafa am beneen problème bu imposé wu, parce que Khoudia Thiam soo leen toppee séquence bi du bëgg alkaali sëy kii, parce que boo ko alkaali waxee ne ko géer la du ci d'accord quoi. You know seen même man sax dama gëm ni sax même bu fekkoonte ne waxu ko loolu du bëgg sëy ak moom, du bëgg doomu sëy ak moom, parce que dañ ko bëgg forcer Nogay. Waaw, dañ ko bëgg forcer Nogay pour yamale affaire bi ay affaire de caste, comme que Nogay léegi tëgg la, you know what I'm saying, ñoom seen doom tëgg la, na sëy ak tëgg quoi. Mais fii nii j'étais un peu surpris parce que fii début bi booy xool wanewul benn kanam buy wane ni que sincèrement bëggul alkaali takk ndaw si. Mais bu ndaw si demee xool leen réaction neneen lay réagir quoi. J'étais un peu surpris. Waaw, fii waxtaan bi la rek, mais li am importance daal nañ ko xëcc ba fii. Waaw, ba fi ndaw si di tàggoo et tout, you know what I'm saying. Waaw, fii nag Juma Thiam il paraît dafa doon wax téléphone ak Nogay. Nogay ne ko dafa bëgg ñëw nekk foofu ci gàlle bi pour le moment quoi. Fii mi Saneex nag profité situation bi, parce que ñun ñoo xam nañ ni Saneex dafa yàgg bëgg ko Nogay ñëw dëkk ci biir kër gi.
Ñëwal, ñëwal.
Waaw, d'accord, baax na.
Ñëwal, maa ngi ci kër gi.
Kon maa ngi ñëw.
Waaw, baax na, waaw, maa ngi lay xaar.
Lu xew? Lu xew?
Nogay.
Waaw.
Nee na dafa bëgg ñëw ci kër gi tuuti, dafa bëgg jóge seen kër tuuti ñëw fii tuuti rek, parce que affaire yi moo lii ci boppam.
Anamu, anamu, anamu?
Mi ngi këram.
Na ñëw.
Waaw, nee na mi ngi ñëw.
Demal jëli ko.
Mi ngi koy jëli kay.
Demal jëli ko, demal jëli ko mu ñëw. Bu mu fa ba benn bagage, na jël bagage am ñëw.
Waaw, yéen ñëpp xam ngeen ni Saneex dafa bëgg profité ci occasion bi pour récupérer Nogay, parce que yéen ñi seetaan épisode yi passé yëpp gis ngeen ni kon Nogay instant yi ñetti famille ñoo koy xëccoo: famille Ndiaga Thiam bi nga xam ne ay tëgg lañu, famille Mère Takko nga xam ne ay lawbe lañu, ak famille géer yi di kër alkaali papaam. Waaw, mu nar a doon situation bu xaw a difficile tuuti, mais gis ngeen ni Saneex fii nag man dama gis ni que dafay profité ci occasion bi pour téye Nogay ci biir kër gi. Soo leen dof dof loolu sax mun na ko forcer alkaali pour sëy bi gaaw quoi, pour rek mu bañ a benn, pour rek Nogay bañ a génn kër gi quoi boobu waaw.
Waaw.
Nee na day ñëw fii quelque temps rek, après mu dem.
Waaw, quelque temps.
Waaw.
Moom na dugg ci biir kër gi rek. Nan na koy ne dagaj rek ci biir kër gi. Li si des sa yoon nekku ci, moom yoonam nekku ci. Këram lay ñëw. Xaj na fi.
Waaw, mi ngi noonu. Saneex dafa bëgg teg ay stratégie am pour Nogay dugg ci kër gi mu téye ko fa quoi, parce que dañ ko bëgg forcer alkaali. Waaw, fii nii ñu avancé ko fii rek ba ñu delluwaat fu ñu yemoon foofu ci mère Khoudia Thiam. Waaw, mère bi fii il n'est pas d'accord ci relation doomam ak xale bu jigéen bi quoi, parce que moom, you know, bu doon sagom ñu may ko Nogay quoi.
Orange Money.
Waay, man dama yaakaar ne alkaali li mu ma bëgg dugal da ko xamul. Ah, à chaque fois su ma amee problème foog ne léegi mu réglé, beneen ñëwaat teguwaat sama kaw. Pour lan? Lépp sama famille ñoo ma koy teg. Ah, man de coow ndax na maa topp tamit si Njaga Caam.
Mère, maa la wax lii.
Fu ma koy waxee.
Mais mère, noo gisee lii? Mais lan la yow tamit nag mère, lu ma defati?
Wala dama fee wax bu grave bi.
Déedéet, defoo dara. Alkaali, xam nga li nga def?
Lan laa def?
Alkaali, yow nit bu fooree ñëw nga war ma koo présenté, doo ma ko wax ma waajal sama bopp. Dangay jékki-jékki mun a jimmet sama kaw nga andi ma lii lan la, lan mooy surprise ah?
Mère nank sa black and white bii bu rafet bii. Mais nag yow da nga bëri maanaam, mais buy coow dëgg maanaam bi day wàcc du nii. Mère, chaque jour saa yi ma jógee nu mu tudd jógee Londres ñëw fii, la nga ma doon wax alkaali kañ ngay takk, kañ ngay takk, mais dama togg lii ba mu baax ñëw indi ñëw teg, loolu la pour ngeen bég. Mais kon mère, fu mu toll nii yow da nga waroon àjji nekk ci mbégte fort, ndax kii mu indi fii nii lii amul suñu askan de, kii perle la, amul fenn. Imagine mère xew bi nga nar def ci Dakar yii bu mu wàcc.
Ndax yëgoo lu xew?
Lan la?
Alkaali, xanaa xamoo ne sama nijaay Njaga Caam daf maa woo.
Pour lan?
Sama woo na ma ba këram, ma dem toog, ma ne ko nijaay lan la, mu ne ma alkaali dafa am ku mu ko gisal pour may ko ko ci askan wi. Léegi man lan laa koy wax?
Non mère nag xoolal, man mère man mënuma gérer problème bi, non très sincèrement, parce que yéen mère mënu leen def seen.
Gis nga lii mooy problème bi quoi, lii mooy problème bi kas yi. Soo leen xool lu ci bëri sëyu mbokk sax, Sénégalais yu mën ñu mën a seetlu dëgg Sénégal, soo leen xool ni muy tase dafay ñaaw, parce que mbokk bi mun naa ni fa lay jaare sa yàqu. Sëyu mbokk saa bu yàqoo mbokk bi day tas. Waaw, sincèrement man je suis contre yooyu quoi, je suis contre ay kii sunu mbokk laak kii sama cousine laak ñun ay géwël la ñu, kii sunu mbokk géwël la, man góoma yooyu. You know what I'm saying? Il faut que ñuy bàyyi nit ñi di marier ñu ñu bëgg quoi, ñu ñu sentir. Ñëw di forcer nit ki, loolu dañ ko dépassé année yooyu. Léegi ñu ngi ci 2025, yooyu xewi na.
Doo leen bàyyi nit yi def seen vie.
Ah.
Mère, sama maam Ndiaga en plus kan la ma bëgg a may? Mère nekk fii nekkatuñ mariage dootul nekk ay lu ñuy bricoler de. Kii kay bëgg kii XAR yi nga bëgg ko mixé du loolu de, da ngay bëgg nit ki sentir ko en plus kan la ma may encore.
Sincèrement quoi, sincèrement war nañ mën dépasser loolu, mais lii lépp man dama gis ni que Père Ndiaga Thiam moo ko dugal ci xelam. Waaw, parce que ñun ñëpp xam nañ ni dafa jox cër Père Ndiaga Thiam ci biir série bi mooy Saneex, te Saneex moo ko bopp fuuf. Saneex moom su bëggee teg ay stratégie am kenn ko téye. Yéen ñëpp gis ngeen ni am na fi ay maintes fois yoo xamante ni ci biir série bi y avait des situations yu bëri yu présent woon ci moom concerné ko, mais gis ngeen ni Saneex da ko ciy génne te da ciy d'accord.
Ko nangu.
Kan?
Nogay. Seexu juma bi fee.
Ban Nogay? Nogay mel ni mi.
Waaw, moom loolu la bëgg a may di. Yu alkali xanaa bëggoo ma. Yow gis nga problème yi fa amoon si juma. Famille bi yépp mbamb ma. Desaluñ ma dara, fu waay toog tooge ma. Ñëpp di ma naane attaaya nag.
Gis nga nag lii ngeen gis nii, lii mooy problème yenn yaay yi Sénégal. Yenn yaay yi, you know seen man mun naa ni dañuy xaw a abuser seen ay doom. Waaw, sincèrement man Choumi dama ko seetlu ba seetlu ko sax ci sénégalais yi nga xamante ne ñoo nekk ci bitim réew fii ci diaspora bi. Dañ ci gis ay sénégalais yoo xam ne dañuy nekk fii bitim réew, wéeruñu ci kenn de, mais Yàlla da leen nattoo ñu am ay waajur yoo xamante ne dañ leen teg benn pression sociale bu méttee métti. Ñu ci bëri si ñoom il n'arrive même pas à rien avoir, du ñu am dara. Lu ñu am seen yaay tegal leen ay choc, yónnee ma nangam chaque weer, dee ma jox nangam ba pare nag suñ ko deful nag seen yaay mel ni da leen di mere merelu, te fii kenn bëggul kenn sa yaay mere la. Mais man dama gis ni ñu ci bëri si ñoom yaay yi Sénégal, ñu ci bëri si ñoom dañu xam point faiblesse seen doom yi, surtout seen doom yi góor, parce que ñun ñëpp xam nañ ni doom bu góor moom yaayam la, doom bu jigéen papaam la. Te lu ci bëri 90% ci famille yi papa yi du ñu problème bi, mais yaay yi ñooy problème yi. Dañuy jël seen ay doom tënk leen ci ay futilité, téye leen ci seen point faible, parce que tout simplement xam nañu seen doom du mës a dem abandonné leen. Léegi lu mu leen ñaan, même bu fekkente ne arrangé la, dañ koy mujjee def.
Lii ñëw ma war a réparer li ma defoon. Ah, te sama njijaay nag bi muy wax ak man def ne ma carrément lii rek nga ma mën a nangul, su ko defee ñëpp baal la. Bul fàtte ne Daba Caam gis nga ni ma mel ak moom, maam bu jigéen gis nga ni ma mel ak moom. Waaye tey jii nag lii boo ma ci jàppalee ñoom ñëpp duñu mel ni man ak Mboog Sow. Et puis yow kii nga fi andi da nga xam kan la ak fu mu cosaanoo ak ay mbokkam.
Mère.
Ah.
Mère, boo waxee lii mère xam nga ne du jàll. Parce que mère xam nga bëgg ju ma la bëgg ak fonk bi ma la fonk, yow xam nga loolu bu baax. Lii dafa nekk lii mbirum xol la, on parle de cœur fii, heart la fii ci biir xol ji moom la ñuy wax, du lu ñuy décider wala du lu ñuy fabriquer kenn.
Da koy damaa am ak moom surprise bu rëy.
Waaw, mi ngi noonu. Sincèrement nag man dama xool ni famille Sanex bii tamit ils sont tellement problématiques sincèrement. Te man sax ci biir film bi soo leen xool nu mu tuddati waaye soxna Sanex Soxna Njaga Caam ci biir film bi, soo leen xool, du jigéen bu gëm yooyu à 100%. Daf ciy bëgg génn, mais elle n'a pas le choix parce que Saneex moo ko tënk, jëmm ji moo ko tënk. Mais kii moom dafa gëm affaire de caste ci film bi, dafa affecté ba affecté beneen famille am, ay sëtam ak yooyu. Film bi, c'est ça le problème quoi. Te man li ma leer ba leer mooy mère Khoudia Thiam mii du, you know what I'm saying, du reculer ci ay décision parce que Saneex xas na ba yëy noppam, you know what I'm saying?
Nani, Nani, you have to see this.
Woo naa Fatim Thiam ba waxtaan ak moom fii. Nogoy dama koy may Hercule. Fatim Thiam normalement.
Waaw, maa ngi jégul, Fatim Thiam laa bëgg wax. Khoudia Thiam mooy jabaru Saneex ci film bi, mais Fatim Thiam mooy mère bi, mooy yaay alkaali.
Na cee wax ak moom wala mu wax ceeg moom ba noppi, dégg nga? Ñu sëy, waaw.
Papa, du bàyyi li ngay wax ay Nogay dama koy may Hercule ay kii. Papa, xanaa gisoo affaire yi fi am yëpp nii nga bëgg naan ay dangay te ba pare Fatim Thiam moom la, moom d'accord na pour.
Waaw.
Alkaali takk na koy.
D'accord na.
Fatim Thiam moo d'accord lool.
D'accord na, bég ci ko lool, kontaan ci. Fii la toog.
Papa, Fatim Thiam xanaa du man moo bañoon sama digganteeg alkaali. Léegi dafa mën bañ sama ba pare nangu bu Nogay. Man ak Nogay benn lañ, man daf maa bañoon. Daa mën a bañ nit nangu see xam. Bañ ma man ba pare nangu sama seex.
Sincèrement, meegul sent de, meegul benn sent. Léegi ñu avancé waat ko ba foofu parce que séquence boobu vraiment c'était intéressant quoi. Fii nii conversation fii.
Gis moon loolu jaaxle laa gis ñaari juma te yëguma li xew, loolu képp la.
Ja.
Non, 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 te mère kii mënu ma, mère, mais nan lañ may forcer ki ma bëggul? Man Nogay mosuma woon xalaat ni sax man dinaa am ak teg moom sax ay lien bay nobante. Kii laa bëgg, kii ma leen dil tey nii. Mère, mère, xool, déglu ma nag mère, mère, ngir Yàlla, sama joie de tey bu ma ko yàqal te Yàlla tax. Bëggal ma li ma bëgg te yaa ma ci mën a dimbali.
Léegi ki nga bëgg?
Waaw, moom laa bëgg.
Yow alkaali, bala ngay bëgg ni doo xam ay mbokkam wala nga xam fi mu bokk. Yow kii da nga xam ay mbokkam?
Mais xam naa ay mbokkam, dem naa fa.
Kii fan la bokk?
Luy fu mu bokk? Baadu askan bi ngay waxaat encore.
Waaw, maanaam.
Mère, kii géer la.
Géer en plus, géer. Waa alkaali, yow da nga tux wala da nga naan wala da nga xeeñtul bon?
Non, sincèrement yéen yi feebar la quoi. Sincèrement yéen yi feebar la. Sénégal nit ñi, man maanaam booy seetlu ñi gëm affaire yi, soo leen dafa mel ni dañu am problème xel quoi, parce que lii nit koo xamante ne normal na, you feel me, mënta gëm futilité yi. Sunu borom ba muy bind doomu aadama yi dafa ni kii géer la, kii géwël la. Nit ki bu dee fañ koy suul, waaye yow foofu dañ fay bind géwël yi, géer yi. Man je j'arrive pas à comprendre quoi, pourquoi yéen Sénégalais yi am ces mentalité là. Ñu ngi ci 2025 man, ñu ngi ci 2025, 2025, lépp dafa war a changer. Mais ba 2025 Sénégal am na ñu yor yenn mentalité yi, ay diw fan la bokk, diw géer la, géwël la, ay des mentalités dépassées man.
Ah, yow xanaa gisoo Dieynaba Tall li mu jànkonteel ba mu nekkee kër Marème Sall? Problème sur problème, chaque jour ñu nekk di régler ay problème, chaque jour que jëfee. Yow nga ñëw di duggaat ci géer ñi pour lan? Ah, bi ci topp mooy alkaali, foogoon naa ne li may naqari du jóge ci yow ndax bu
Sincèrement li mu wax fii sax booy xool yanuwul maanaa, parce que moom jëkkëram ci biir film bi ma xujja moom dëgg la, ñoom ñaar bëggante nañu, mais moom ñoom ñaar chaque jour ñu am ay problème, chaque jour ñoom ñaar ñu am ay problème. Waaw, kon moom lan lay génn naan ay géer yi? Da ngaa fàttaliku maxu lu mu def Dieynaba Tall parce que maxu géer la. Yow sa bopp, sa jëkkër, yéen ñaar a bokk benn kas, te pourtant chaque jour ngeen jote, chaque jour ngeen jàppante. Nekkul sax.
Li passé si juma dafa am ñëpp bàyyi ma. Lii bu ñëwaatee taxaw di ma ko nangul ngir lan? Bëgg gi ma bëgg. Alkaali, yow non, yow bett nga ma. Ah, lan laay wax sama njijaay? Lan laay wax Ndiaga Thiam?
Daal jaaxle naa famille bi.
Non, lan laay wax sama njijaay? Wax ma.
Mère, ne ko dama am ku ma bëggante loolay, mais loolay mbir bi, loolu mooy cas bi, mooy lan? Am naa ki muy bëgganteel. Mère, tamit bàyyi li ngay def tam, mère, bàyyi li nga may def.
Man ma wax ko am nga koy bëgganteel.
Waaw.
Man maay dem ci Ndiaga Thiam naa ko alkaali am na ko muy bëgganteel ba pare ne ko géer la. Man Fatim Thiam, tuloore nga bëgg, dinaa la ko defal. Lenn nag dinaa la ko xamal, boo ko takkee dogoon nag yow àddina àllaaxira. Waaw, maa la ko wax. Alkaali, sama xol tàng na ci yow. Daawoo def lu ma metti, lu tàngal sama xol, mais tey def nga.
Gis nga, mi ngi nii laa leen doon wax léegi ne leen Sénégal lii la ñuy utiliser quoi, maanaam yenn yaay ñu ci bëri si ñoom dañuy téye fii seen ay doom nan leen ay boo ko deful, boo deful li ma la wax, bàyyi naa la àdduna ak alaaxira.
Comme si c'était yow sunu borom ba mu lay créer, daf la créer pour sa yaay. Fii kenn créewul kenn pour sa propre yaay. Yaa ngi dégg? C'est que sunu borom moo dogal ni waajur dafa fort, te Yàlla moo ñu digal, you know what I'm saying, pour ñu toppatoo leen, pour ñu rafetal suñu diggante ak ñoom. Mais l'islam bindul fenn sa yaay moo la moom wala sa papa moo la moom. Gis nga yow miy doom, soo wàccee yoon ci ñoom, sunu borom dalay àtte seen diggante. Ñoom tamit bu fekkente ne yow sax ak dañ la ko xañ, su ñëwee Yàlla da koy lijjante ak ñoom. Mais Sénégal fii, Sénégal moom dama gis ni ñu ci bëri ci waajur yi, surtout yaay yi aussi, expression bi miin nañ ko trop. Li ma bëgg soo ko deful ma doog ak yow àdduna ak alaaxira. Léegi loolu da lay tiital, comme si c'était yow sa yaay bu la bàyyee àdduna ak alaaxira, boo dee safara nga jëm. Loolu mooy problème bi quoi. Il faut que ñu bàyyi stratégie bii ñu utiliser, lii c'est dépassé man.
Te nag leen naa la ko xamal, lu waay di rend lu nekk sa loxo lay nàcce. Yaa ngi noonu, ndaw saa ngi noonu, ay ca doxal ñu dem, àddina ak sa kanam.
C'est une situation vraiment compliquée, ah, honnêtement. Léegi ñu avancé ko fii, séquence fii. Maxu nag, yéen ma gën a xam Maxu ba léegi dafa am ay sentiment moom. Waaw, Maxu, waaw, moom ba léegi dafa am ay sentiment ci Dieynaba Tall quoi moom.
T'inquiète surtout pas, man dinaa wax ak Amadou, loolu dinaa ko gérer.
Loolu nga war a def de.
Mais nag en premier lieu, je pense que comme yaa ngi liggéey ak moom te chaque jour yéen a ngi gisee bureau, pourquoi pas nga wax si ak moom?
Amuma lu may wax ak Amadou Sow, ndax xam naa sama bopp, instant bi je suis là.
Yaa ngi nii di mer di ñàkk, calme-toi yow tamit.
Non.
Waaw, mun naa ne séquence bi tey nag moom lañ jeexalee série bi. C'était vraiment intéressant. Fii gis ngeen ni nu mu tuddati waaye, mais Daaro mooy Bella ci film bi, dafa ñëw seet ci magam. Mais yéen a ma gën a xam kii mooy papay Oumy Mbaye. Ba léegi dafa jàpp benn mer quoi, parce que aussi gis ngeen ni Oumy Mbaye aussi mujj na avorté, perte na doom et tout. Père ba tey da koy blâmer te mère bi deful dara. Man jumi looloo ma jaaxal, père bi daf ko jàppal benn ente, deful dara moom. Moom lépp lu mu waroon def ci ay sëtam xaw ma def na ko ci ñoom. Sincèrement quoi, xëy na ñoom ñoo def ay erreur, Oumy Mbaye moo def erreur, mais moom vraiment li mu waroon def def na ko. Waaw, mais père bi daf ko mere quoi.
Li fi am yëpp yow la. Voilà, reste chez toi, toogal sa kër, bul ñëw sama kër. Je n'ai plus besoin de te voir. Dogoon naa ak yow àddina ak àllaaxira, parce que nit ku bon nga.
Moo di li ngay wax yaa ngi koy seet.
Maa koy seet ba suba ba sabati ca ba waaye.
Papa, bàyyi kii, man maa ko fi woo, dama soxla sama bàjjen sama wet.
Waaw, mun naa ni tey nag fii nag ci séquence bi dafa am benn genre secret aussi bu fi feeñ bu ndaw. Moom lañ jeexalee série bi, parce que yéen ñëpp gis ngeen ni ñoom seen famille, à chaque fois ku ci ëmb rek, you know what I'm saying, liir bi sax du dëgër, mais ëmb bi day tuuru. Waaw, ci fin wu série bi nag ngeen dégg nag jëmm ji, you know what I'm saying, dafa révélé benn affaire boo xamante ne ñun ñu yàgg seetaan série bi yëpp mësuñu ko dégg. Fii nii dafa ñëw pour jéem ko jéggalu, pour jéem a dawloo yaramam, père bi jéggal nu koy tout. Mais après ba mu ko jéggalee pare nag, dafa am benn secret boo xamante ne nii, you know what I'm saying, moo feeñ ci biir série bi tey. Te secret bi ñun yàgg nañ seetaan épisode yi, mësuñu dégg sax ñu waxtaanee ko. Léegi ñu déglu fii.
Jërëjëf Mbaye, Yàlla na fi Yàlla bàyyi. Yàlla bu kenn séddale dara sa ginnaaw. Mosoo am xol bu bon. Dangay jur sa doom, yar yar bi la neex, mu màgg xam-xàmmee, war a jaar yoon wala neex, doo ci am la neex.
Waaw, mun naa ni tamit père bi mën na mer nii rek, mais moom kuy gaaw giir la, borom baax la tamit. Soo ko baaloo rek dalay baaxal, parce que gis nañu première fois bi Ami Mbaye ba mu ñëwee ci kër gi di ko jéggul, mere woon na ko, parce que Ami Mbaye, il paraît, je sais pas, xaw ma moom moo révélé woon secret bi ne Oumy Mbaye dafa ëmb, affaire yooyu. Père bi yëg ko, mer ko, mu ñëw pour baalu ko, ànd ak xale bi, you know what I'm saying. Père bi mujj na ko baal. Xol bi dara nekku ci nag ci film bi daal, xol bi dara nekku ci. Mais ñu déglu secret bi fii, parce que man affaire bi daal yéem na ma quoi.
Ni xam naa li xew, seen ndeyam a yar, lu ne ci man ci lu baax moo ko ci def. Waaye bu ma fàttali ko ba Ami juddoo, Umu laataa muy juddu yaayam avorté na ñeenti yoon. Umu mi fu ne lañu dugg, ëmb bi door a taxaw.
Mi ngi noonu. Kon ñoom seen biir famille, booy xool situation bi yàgg na fa. Situation bi maanaam di ëmb muy tuur, di ëmb muy tuur, loolu yàgg na fa. Mais ñun dañu gis ni Sénégal ñu ci bëri ci jigéen ñi ndeysaan, bu fekkente ne Yàlla da leen teg nattu boobu, man jàpp ma ni dara moo koy teg kenn, dama jàpp ni nattu la rek, Yàlla moo dogalul ni doom bi war na juddu. Waaw, mais doomu aadama aussi da ngay jéem a sabablu, parce que du lu xew rek nga jiñ ko Yàlla. Yëf yi mi, parce que sunu borom binduñu fi ñun rek ci àdduna bi ñuy dund, sunu borom dafa ñu fi bind ba pare am yeneen être yoo xam ne gisuñu leen, ñoo fi nekk, ñooñu dañuy yàq. Mais fii nii nag dafa révélé benn secret boo xamante ne sooy xool ñu ci bëri Sénégal ci jigéen ñi, su ñu nekkee ci biir néegu sëy di ko dund, dañ leen di tappal étiquette ne leen dañoo ay gaaf. Waaw, dañ leen di tappal étiquette ne leen dañoo ay gaaf, mais xamuñu ne mën na am yeneen raison yu ko waral quoi. Ñu déglu ko rek.
Laataa Oumy di judd, dugal nañu tànk, dugal nañu loxo. Ca la feebaree moo ko yóbbu yomal xiyaam.
Dégg ngeen, nee na ci la feebaree moo ko yóbbu yomal xiyaam. Yamul rek ci, dégg nga maam, difficulté yi moom avant Oumy Mbaye du juddu, mais dafa jaaree moom yaay Oumy Mbaye feebar ba faatuwaale. Loolu nag mun naa ni lenn mun na ko waral, muy seytaane. Bu fekkente ne dafa am seytaane bu nekk seen biir famille, soit rab la wala lu mu mënti doon, ku fa ëmb ci kër gi moom day yàqu. Waaw, Sénégalais yu bëri xam nañ li may wax. Mais nag Sénégal nag, jigéen ñu nekk ci néegu sëy di ko dund, lu ci bëri dañ leen tappal étiquette ne leen dañoo ay gaaf, alors que aayuñu gaaf. Su dul ni sunu borom moo ko dogal ci ñoom ne heure bee jotul, nañu gëstu ci wàllu seytaane, parce que am na nu muy demee seen biir famille, dafa am rab bu ci nekk boo xamante ne mooy yàq lépp lu fay xew. Waaw, loolu famille yu bëri dañ koy dund Sénégal.
Ma gis bu amee ëmbee, ëmb bi du taxaw. Te ummoo ngi nii ëmb, ëmb bi taxaw. Ci la sama xel door a dem ci loolu, ma am njort bu ñaaw. Xaw ma nag, Yàlla rek a xam, waaye Yàlla bu mu doon dëgg. Ndax deret dafa fort te lu waaye doon mu dëgër. Mbaale daloon seen ndey dalu leen.
Waaw, mba alu daloon seen yaay dalu leen. Mais fii nag sooy xool ci biir série bi ba tey leeraluñu lan moo dalan seen yaay ñoom laataa ñuy juddu. Mësu ñoo leeral ndax seen yaay dañ koo liggéeyoon ba tax loolu am. Mën na doon tamit liggéey, mën na am maraboutage boo xamante ne dañ ko def ñoom seen biir famille ba ku jigéen ku fa kii rek, parce que dégg ngeen ko sànq ci biir conversation bi, nee na dañoo doon dugal tànk dugal loxo. Loolu mooy dañ doon def ay pexe ba ni liir bi du juddoo, parce que mère bi ëmb na quatre fois, quatre fois yëpp mu dellu. Mën na doon affaire de mystique, mën na doon aussi yëfu seytaane. Mais ci biir série bi soo leen xool, leeraluñu benn yoon ci épisode bi passé yëpp. Man épisode yëpp seetaan naa ko, mais sincèrement amul benn épisode boo xamante ne nii ñoom seen secret de famille révélé nañ ko ci. Mais lii nag day wane ni que série bi ñi ngi approché ci fin bi, parce que soo leen xool famille yi nekk ci biir série bi, famille kas yi yëpp, ku ci nekk sa famille da nga am problème, ku ci nekk sa biir famille da nga am benn secret boo xamante ne nii soo leen xool ci fin série bi, secret yi ngi commencé feeñ nànk par nànk. Lii day wane ni que ñi ngi ci finalité série bi. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi. Tey moom sama analyse bi bëgguma woon mu gudd quoi, parce que en général day xaw a gudd. Waaw, tey dama ko ñëw rek résumé ko, mais sincèrement sax tey ci biir épisode bi gisuma fi ay suspense yu bëri yoo xamante ne war na mën a guddal chronique bi. Waaw, su ma juumul daal, ñetti points yi ma ci marqué ñoo doon ñetti points yi ci essentiel tey ci épisode 45 bi. C'était vraiment intéressant. Premier point bi, su ma juumul, mooy kii di alkaali bëgg marié xale bu jigéen bi, yaayam ñëw teg ay pexeem ne Nogay lañ koy may. Deuxième bi, Saaneex këram, gis ngeen ne mi ngi jéem a récupérer Nogay, parce que Nogay neen dafa bëgg toog pour quelques jours, fa la ko bëgg téye pour jéem a créer mariage bi digganteem ak alkaali. Ñetteelu point bi mooy point bi ngeen di gis nii, you know what I'm saying, secret de famille la, ñu ngi koy door a révéler. Mun naan daal ñetti points yi daal essentiel laa gis ci épisode 45 bi tey sama gars yi. Sincèrement gisuma ci woon leneen loo xamante ne xam nga war na mën a tax gars yi bàyyi ci xel de trop. Waaw, mi ngi noonu daal sama gars yi. Da leen wax ne Choumi TV bëggoon na aussi ngeen bëtal ma bouton j'aime bi sama gars yi, da leen aimé, da leen commenter. Yéen ñi seetaan aussi, su fekkente ne xalaat ngeen lan mooy secret bi ci famille bii nii, maanaam famille ñoom Oumy Mbaye ak Ami Mbaye, secret bi lan la? Yéen xalaat ngeen ni que ci biir famille bi Dafa am affaire de maraboutage bu ci am, ndax affaire wujje bu ci amoon entre seen yaay ak seen kuñ doon wujjeel et tout, wala ndax xalaat ngeen ni affaire du seytaane la, wala ndax dañoo ay gaaf? Waaw, parce que ñun ñëpp xam nañu Sénégal ñu ci bëri buñ koy dund dañ leen tappal étiquette ne dañoo ay gaaf. Est-ce que xalaat ngeen ni dañoo ay gaaf wala rab la? Loolu rek laay laajte, question bu simple la. Bindal leen ma ko ci commentaire yi. Di leen wax ni incha Allah sama gars yi, comme ne ko defee démb rek, waa Evenprod génn nañ aussi benn série bu bees bu tudd Fasema. Série bu neex la. Incha Allah Choumi TV dinaa ci ñëw aussi, you know what I'm saying, su ma ci gisee lu ma ci war a wax rek dinaa ñëw def ci analyse. Choumi di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di leen jox rendez-vous ci yeneen vidéo.